Laataa ñuy àggali ak yéen, dañuy fekki Mamadou Mouhamed Ndiaye, mu ngi studio 14. Mouhamed.
Oui, Pape.
Naka suba si?
Ça va, sant Yàlla di daw.
Pareel déwén, déwén, déwén day ci bis bi Màkka la ñuy fekk bu soobee Yàlla.
Yàkkan?
Ah, man ak, bon, ma xool, man ak sama rakk ji Prince.
Prince de bu ko waxee mën naa gëm, waaye yow daa ko yoon ma.
Maak sama rakk ji Prince, kii day dem déwén.
Non, Prince bu ko waxee mën naa ko gëm, mais yow aw ko yoon.
Lii ma ko waxal nii ci heure bi de, sama xaw tabaski xaj na ci léegi balaa 10 heures. Kii Xale bu baax bi.
Kan ci? Pape.
Waaw.
Prince bu ko waxee mën naa ko gëm, mais yow aw ko yoon.
Awaguma yoon ah.
Déedéet.
Yàlla baax na ba déwén.
La Mecque n'est pas faite pour les catcheurs, Pape.
Ah mais écoute, les catcheurs se reconnaissent, ah.
Ah, c'est ça, c'est ça.
Tu as vu, ah.
Ci la nekk.
Sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm.
Ñoo ngi nii rek. Mahrous.
Oui, Pape.
Téema laa bu max.
Ay ja, parce que xam naa ne. Non, non, ana Madeleine?
Ndeye Madeleine.
Madeleine.
Yàlla.
Yaa Adja, ba ma tey bokk sal bi.
Man mii.
Waaw.
Oustaz, oustaz bu ne ba ma xul kenn.
Te maa bàyyi oustaz ba max la.
Non, non, ma kii kii. Ay yaa Adja.
Yaa laaj.
Waaw, ba max ma rek.
Jërë ngeen jëf.
Observateur la ñuy door mi xëy dikk ñun ci borom comptes et mécomptes de l'ANOCI, xëy na di compter ak raconter lu aju ci 17 milliards yi ñu bëgg a dugal ci building administratif bi ñu bëgg a defar, muy Abdou Latif Coulibaly, secrétaire général bu gouvernement bi. Moom saa soo kon yéen kay bi Observateur nañu ci waxtaan wi ba ñu koy commencé, li ñu bëggoon moo di waxtaan ak moom ci réew mi ak tolluwaay gi, mais moom Latif ci boppam moo leen ne lu aju ci building bekk defaraat gi ca loolee laay wax. Gars yi laaj ko fa ñu njëkke mooy ñu bëri ñee ñu lu aju ci defar building administratif, marché la boo xamante ne ji amul appel d'offre. Abdou Latif Coulibaly ne loolee amul appel d'offre, am na ca lu toll ci 10, trois sociétés, trois entreprises sénégalaises ñoom ñoo soumissionné woon, ca la ñu ko jox Bamba Ndiaye SA. Lu tax Bamba Ndiaye? Bamba Ndiaye SA mi nga xam ne ci jaay karo, matériel de cuisine ak yooyee ca la ñu ko xam. Mu ne ndax liggéey gu muy liggéey, xereñ gu mu xereñ ak ñaw gu mu ñaw tax na moom Bamba Ndiaye SA mu dem lëkkaloog yeneen i société yoo xam ne yii Italie la ñu fekk baax, yi ci des Europe, ngir mën a kon gagné boobu le marché. Ci gàttal, Abdou Latif Coulibaly leeral na foofee ci moomi la mbir. Populaire nañu ki nga xam ne moo di secrétaire général bu gouvernement bi, coow li ñuy jaaba jonge ci réew mi di building administratif gi ñu war a defaraat, xaalis ba ci am, Abdou Latif Coulibaly leeral na loolee. Ñu fekkaat ko ci Le Soleil, moom Latif mu wax fa wax ja gën ko leeral, xam ne ne appel d'offre am na, da di appel d'offre boo xam ne dañu koo yamale. Ba tey Le Soleil xëy yamale ci xëtam mu njëkk lu aju ci nguurug Sénégal mi def ay jéego. 15 milliards, 17 milliards la nguur gi teg ci taabal ji ngir logement conventionné mu fay seeni borom. Lam ci jublu, yéenekaay bi di Le Soleil nañu mooy bëgg a yombalal tabaski gi ñi nga xamante ne ji war nañoo tabaski. Ñeneen ñu mu doon yombal tabaski ba tax ñu leen di mu leen doon jàppale, daanaka ci dóorante kurpañ la ñu naroon a yegg. Mu di ñan? Waa COJER, Convention des jeunes républicains. Yéenekaay bii di Le Quotidien moo ñu ko xëy xibaar noone ne kuréel gi nga xamante ne ji kii di Abdou Mbow moom moo ko jiite, jamono ji nga xamante ne ji ñoo ngi doon amal seen daje ba, Quotidien nee nañu daanaka Abdou Mbow dañu ko yuuxoo, gàddu korom moom moo ko rawale, lu ko mooy lambaay dana ñaaw. Observateur nañu tuuti ko noon gars yi lakk lu bonom ca ndaje moom Abdou Mbow dañu ko naroon a lynché. Nan la demee? Observateur dikk na ci ba jeex, gën ñu koo leeralal. Du dara loo xamante ne ji daal ump nañu ci kon moom i la mbir. Grand Place moom it des ca gannaaw, dellu si waat na ci, waaye moom la mu ca gis moom yéene kay bii di Grand Place moo di yëf yi mbiri xale la. Lan fan la ko teg? Bokk na ci ñi, bokk na ci Abdou Fall mi nga xamante ne ji ca ndaje ma doon na siiwal ne mouvement bi day dem fekki APR, Abdou Mbow mi fa ndaw ña takkal ay pot ak Macky Sall mi nga xamante ne ji ñi ngi sàkk kon mu wax ci, daal di koy lijjanti. Mbir ngi moo xamante kilifa réew mi war nañu ko lijjanti. Direct Info ñëw ci directement, mu di jàppante bu amoon démb ca Yoff ci diggante mool yoo xam ne Ndar la ñu fekk baax ak i mool yu diwaanu Yoff, ndax mool yu Yoff yi ñoo ne nappkati Guet Ndar yi dañoo bëgg a ñëw yàq géej gi. Yéen kaay bi nañu jàppante bu rëy la, am na kenn ku ca jëlee gaañu gaañu, ñaari gaal ñu lakk ko ba mu jeex tàkk. Am na sax jàkka ju nekkoon ci boobu le diiwaan, gars yi dañu koo caxat caxatee, saax saaxe ko, def ko kon lu leen neex. Le Témoin moom it mel ni ku témoin yëf yooyu xëy ca dikk ak ñun, mu di lan? Démb tàngoon na jër ci diwaanu Yoff ci diggante nappkati Guet Ndar yi ak nappkati Yoff yi. Yéen kaay bi nañu mën naari naar yaa ngi lii moo xewoon kon ca Yoff. Journal bi xëy ko nataal tegal ñu ko, ñu tekk suñu loxo ci Walfadjri mi xëy dikk ñun ci lu aju ci nguurug Sénégal ak li mu jàpp. Mu di lan? Nee na daal amuñu vision, amuñu stratégie de cadre, amuñu it ay juridique, cadre juridique ak ci wàllu télécom. Yéen kaay bi nañu nguurug Sénégal yàq na réseau bi. Fan la ko teg? Journal bi def na ci gëstu bu yaa dem ca kon ba jeex. Enquête moom it xëy enquête ci leneen, gëstu la def, mu di lan? Ñi mës a dégg première dame ci réewum Sénégal, ki ngeen di gis moo nekkoon, maanaam ki ngeen di gis nii moo nekkoon madame Senghor, kii nekk kon madame Wade, kii moo nekk madame Diouf, kii nag mooy madame Sall, Marième Faye Sall. Yéen kaay bi nag ñoom première dame yeeg seen fondation yi ak na muy doxee. En tout cas yéen kaay bi def na ci gëstu bu yaa, bari na loo xamante ne ji enquête dina kay enquête na ko ci, dem ko kon ba xam ko ci. Ma dem ci sunu lamb fekki fa ki nga xamante ne ji moom moo di Double Less, moo di bàyyi Balla Gaye. Nee na xamoon na ne Balla Gaye dafay daanu Diggam ak Bombardier, Double Less yamu ca, ndax it xam le ne noppi woon na ngir reporter combat boobu, mais dafa am lu taxu mënutoon a nekk. Balla Gaye mi daanu diggam ak Bombardier, Double Less bàyyi ba ne moom dong moom mooy responsable. Lambu jekk ñi ko nar a mujjee, mu ne nañu bàyyi xel Malick Niang, nañu bàyyi xel Yékini Junior, nañu bàyyi xel Sa Thiès, nañu bàyyi xel ki nga xamante ne ji moo di Lac Rose. Pape, nañu ma bàyyi xel ñu dem ci Observateur, nga fekkante fa gis fa lu doy waar. Kii benn agent commercial la boo xamante ne ji yéenekaay bi nee nañu diwaanu Mali la fekk baax. Dafa ñëwoon Sénégal nag cib liggéey. Ba mu ñëwee, xam naa xel ma am lu mu laaj, mu topp guddi gi lijjanti caga ba am ko, nga tëdd ak moom. Yéenekaay bi nañu la ca doy waar nag, moom waa joojee moo di ba mu tëddee ak caga bi ba noppi, caga bi dafa jël frais de mission def ko ci silibam, bëggoon a daw ak moom, mais heureusement yëfee rawul, Pape.
Jërëjëf Mohamed yaa Alaaji.